Dan ni farata ak sunna. Farata mooy li Yàlla santaane ci am mukalaf. Waaye nag ñun ñu jàppee mukalaf, ñun ni ñu jàppee mukalaf mooy ku nekk mag rek, ku nekk mag. Waaye ban mag mooy mukalaf? Am ñoo xam boo nekkee, boo amee bi jaaw rek ñu ne ah, ci de dafa kalafe léegi. Déedéet, mukalaf dafa am âge booy toll, mukalaf ñëw ci yow. Bu dee jigéen, bu dee góor, saa bu ko amee 18 ans commencé gént. Bu dee jigéen, saa bu commencé gis mbaax rek, mukalaf dugg na. Léegi nag kooku dañ ne la faratay njàpp am na ci juróom-ñaar yoo xamee ni saa boo jàppee juróom-ñaar yi, boo ko xamul, benn boo ci bàyyi, loo julli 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 googu baaxul. Léegi nag ñu ne la faratay njàpp juróom-ñaar la, ñett yoo xam ne dafa nëbbu ak ñeent yoo xam ne daa feeñ. Mu ni kii nelaw daa xam fi julli tàmbalee, xam fi julli yam. Kii julli na moom xamul ci julli gi dara, day kàbbare këpp këpp rek. Te malaaka yi bis bu nekk 12 malaaka ñoo ñëw, 12 malaaka mooy ñëw. Bu ñëwee nag taxaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddini rabbil alamin. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci weeru tedd wi muy weeru Muharram. Am ay kàddu nag ñuy yëkkati bàyyi ko si ku tedd ki di soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, di sa borom dogal mu teewal fi sëriñ bi Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim. Yàlla sa borom dolli ko dëgëral bu baax moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mboolem naal yi nga xam ni naal na ko ngir war a liggéeyal ko tedd ki, sa borom àggale lépp si tey bakkanam. Waaye noonu la ñuy siyaaree sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ni moo toog tey si jotaayu sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ko sa borom dëgëral soo sàmmal ñu ko bu baax ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima yëpp. Waaye di siyaar bu baax seen jigéen mate ko sëkk, muy soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Yàlla ko sama borom doole bàyyi suñu kanam ak rakkam ji tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara. Di siyaar mboolem jullit yëpp. Tey nag ñu ngi si barab bu mag bii nga xam ni ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo ko rëddoon si tànkam bu tedd ba, duppe woon ko Makkatal Mukarrama, muy jumaa joo xam ni ràññeeku na lool ci biir Thiès. Lu ëpp si jullit yi ak si talibe yi fii la ñuy joxe seen waxtu juróom, rawatina ajjuma, ñu bëri fii lañ koy joxe. Kon nag soxna saa ngi sant ñëpp, di siyaar ñëpp si weeru tedd bi. Waaye di xamal ne tamit ni am na kuréel goo xam ne taxawal na ko, muy commission bi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk lépp lu jëm si liggéeyu jumaa ji. Waaye rawatina nag barab bi nga xam ni def na ko si kaw, muy daara ji war a doon daara alquran, alquranul karim ak xam-xam. Incha Allah ñoo ngi si mu taxawal nag kuréel goo xam ne ñoo war a saytu liggéey boobu kon nam gën a rafete, ndax lépp jullit yi la koy defal, mbokk taalibe yi la koy defal, mboolem tamit koo xam ne yaa ngi yeewu ko kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, sa wàll gisi, sa cëre gisi. Kon moo tax ñu fas yéene ko jàllale nag si Yakhine TV, mbooleem jullit yi fu ñu mën a nekk si diaspora bi, si biir Sénégal ak fu ñu mën a nekk si àdduna, ñu xam ne am na semb bu rëy boo xam ne taxaw na te soxna Saybata Aydara moo ko yëkkati, muy daara alquranul karim ak xam-xam boo xam ne fas na ko yéene taxawal. Loolu lépp tamit day dugg si liggéey bi nga xam ni am na yéene liggéeyal ko waajuram bu tedd la. Kon commission bi taxaw na, incha Allah dinaa jox léegi kaddu gi sëñ Saliou Mbaye mu wax léegi ni mu tëddee ak numéro yi nga xam ni fu waay mën a nekk si àdduna nga bëgg a barkeelu, bëgg a joxe si hadiya, di nga ko mën a jaarale foofu si Yakhine TV. Si incha Allah dinañ ko jot nam gën a gaawee, bu ko defee ñu defal leen ko si liggéey bi. Waaw, Di sant ñëpp, di siyaar ñëpp si turu soxna si, di ñaan nag li nga xam ni tàmbali nañ ko, mu nekk liggéey bu màgg, saa borom defal ñu tawféex ñu mën ko àggale, laq si ngërëmam di gën a màgg àdduna ak alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa kër Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin ak fépp fu nu mën a féete ci àdduna bi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen rek ndokkeel ci weeru tedd wi. Ni ko sëñ Mor ubbee rek, di jiital ci ziyaara bi suñu bunt mooy Muhammadul Muntaxa, xalifatul am fi tarixati muridiya. Di ci teg sëñ Amdi Xadi Faal mi nga xam ni mooy suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziyaara bu baax xalifa Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin, muy soxna Saybata Aydara. Ni nu ko ubbee rek, soxna si moo joxe ndigal samp mbooloo moo xam ni moo koy saytul jumaa ji nga xam ni mooy jumaay baayam ji nga xam ni sëñ Ablaye Yaqin ci boppam moo ko rëddaloon boppam. Mu am ci yitte lool, farlu ci lool, taxaw ci lool. Moo tax mu jël mbooloo mii nga xam ni li seq koñ bi yëpp ak sëtu saaba yëpp, sàkku na ñoom ku ci nekk jël sa loxo dugal ko ci biir. Moo tax mbooloo mi biñ ko sampee, ñaari jëwriñ lañ ci jiital, ñoom ñooy assurer présidence bi, muy Abdou Sougou ak Modou Ngom Baye Issa. Ku ci nekk 3 weer, bu fegalee keneen jël 3 weer. Bañ ca jógee, coordonnateur bi nga xam ne moo dox diggante mbooloo mi ak soxna si mooy sëñ Mor Diagne Ba. Bañ ca jógee, secrétaire général mooy Saliou Mbaye, mooy man mii. Ñu samp nag ay commission, ay sous commission. Sous commission bi nga xam ni mooy sous commission culturelle bi nga xam ne moo saytu wàllu diine ji ak taxawu barab bi ci julli yeeg nodd yi. Imam ratib ba mooy Serigne Modou Mbacké, mu toftal ca imam Aliou Sène, ñu toftal ca imam Mara Thiam, toftal ca imam Bolo Diallo. Kuréelu noddukat yi, sëñ Koso Kan, Alaaji Latir Njaay, Baye Jaañ, Tamsir Gueye. Ñoo ngi ciy lim Modou Ngom mu ndaw, moom it ci kuréelu noddukat yi la bokk. Ñoom ñooy kuréelu noddukat yi. Sous commission financière, ki ko jiite mooy Oustaz Mara Thiam, moo ne ni sama wet. Trésorier général Ala Sarr, moom mooy trésorier wu commission bi. Commission commissaire au compte, Njoogu Mbay, Alxaaji Bamba Jaam Jaañ ak góor gi Njaay. Sous commission environnement ak propreté, président Mor Gadiaga, adjoint Ahmed Gueye, Ablaye Sey ak Samba Diouf. Sous commission culturelle, Serigne Kale Diop, Modou Diop Alxuraan, Alsey Fall ak Ibrahima Mané. Kon nag commission bi noonu la tëddee, waaye soxna si da koo yaatal, ubbi na commission yépp.
Bëgg na képp koo xam ne am nga ci yitte nga ñëw liggéeyal ci Yàlla. Loola nag ñoo ngi ciy woo ñëpp, ndax moom day wax ni sëñ Ablaye Yakhine dafa yaatu ak njabootam danoo yaatu. Kon nag ñëpp ñoo ngi ci biir. Lii ko gën a soxal nag, ni ko sëñ Mor waxee, mooy taxawu daaray alxuraan ji. Daaray alxuraan ji nag, jumaa ji taxawu nañ ko ba mu mel nii mu mel tey, bokk na ci jumaa yi gën a rëy Cees. Kon nag ba nu taxawee jumaa ji ba jumaa ji mel nii, soxna si nag mu ngi sàkku mbooloo mi ñëpp joy wuti liggéeyu daara ji nga xam ni mooy daaray alxuraan, ndax dañuy wax ni bala ngaa samp jumaa ak jàkka da ngay jiital barabu sàkkukaayu xam-xam, ndax xam-xamu jiitu. Kon nag soxna si, noonu ko bàyyam bu tedd ba defoon, soxna Saybata Aydara, noonu ko bàyyam bu tedd ba defee woon, ay daaray alxuraan la sampoon. Moom it am na ci yitte lool, ndax moom njàngum alxuraan lu ko soxal la. Léegi nag ñu nekk ci koñ bi, ñoom la ñu njëkk a tàllal loxo. Soxna si nee na ñi nga xam ne ñëpp ay sëti saaba lañ ak ñi nga xam ne ay julliti Yàlla lañ te nekk ci koñ bi, ñoom ñëpp tàllal na leen loxo. Sas wi mooy njëgu saako ciment wala lu ko ëpp. Waaw, njëgu saako ciment wala lu ko ëpp, kër gu ne loolu la sase. Kon nag na ci ñëpp góorgóorlu. Léegi nag commission bi, comme daa am trésorier, am ñoo xam ne ñoo yor commission financière, ku mel ni Mara Thiam mii nekk sama wet ak sëñ Ala Sarr, ñooñu laay joxe seeni numéro. Xam naa ne bu paree dinañ ko affiché ci écran bi, ba nga xam ne képp ku nekk ci réew mi wala bitim réew, boo amee looy tabbal ñooñu, boo jokkoo ak ñoom seeni numéro, bu soobee Yàlla lépp lu ñu war a barkeeloo nga ñu mën ko caa dugal. Numéro trésorier bi muy Ala Sarr mooy 77 358 31 42. Waaw, 77 358 31 42 mooy numéro trésorier bi Ala Sarr. Numéro Mor Diagne Ba mi nga xam ne moom la soxna si dox di jokkale digganteem ak mbooloo mi mooy 77 518 77 75, 77 518 77 75. Numéro Oustaz Mara Thiam, moom mi nga xam ne moo yor commission finance bi, moom it numéro mooy 77 270 54 75 71, 77 270 54 71. Kooku mooy numéro Oustaz Mara Thiam. Yaakaar naa ne numéro yooyu yëpp dinañ ko boole affiché ko. Bu ko defee fu waay mën a toll, doon ci bokk ci njabootu Yakhine yi wala nga doonub jullit rek, nga soxna si jullit ñëpp la woo. Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo taxawu liggéey bi, ndax liggéeyu lislaam la. Te soxna si, ni ma koy waxee rek, moom xaarul kenn, moom lépp lu ñuy liggéey moo ca jiitu. Kon nag ñoo ngi sant mbooloo mi di leen gërëm. Carte barkeelu yii nag, incha rabbi, mooy carte barkeelu yi nga xam ne dinañ ko dugal ci kër yi. Waaw, bu soobee Yàlla moom it dinañ ko dugal ci écran bi. Carte barkeelu yi, kër gu ne, bopp bu ne, soxna si mi ngi sàkku ñu joxe njëgu saaku ciment wala lu ko ëpp. Kon carte barkeelu yi, incha allah, ñëpp ñuy julli si jumaa ji dinañ ci jot. Kër yi aussi, kër gu ci nekk, incha allah, fas yéene nañu yéene dox ak sunu tànk ba ñëw ca borom kër ga, jébbal ko ndigal li nga xam ne moom la soxna si sas ñëpp. Kon nag ñoo ngi sant mbooloo mi yëpp, di gërëm ñëpp, di wax liggéey bi daal liggéey suñu borom la. Képp ku ci tàbbal saw ñax, suñu borom dina la fay. Liggéey bi tedd bii mi ngi ciy woo mboolem jullit, rawatina nag kuréel yi nga xam ni ñoo nekk ci biir koñ bi. Kon ñoo ngi ciy woo waa Thiès doomu Murit ga, te président Isma Diakhaté jiite ko. Soxna si mi ngi ciy woo waa Yakhine ca kanam, suñu frère Modou Ngom Baye Issa jiite ko. Ñoo ngi ciy woo conseil de quartier bi, conseil de quartier bi As Guèye jiite ko. Ñoo ngi ciy woo ànd sàmm defar sa koñ, association wu jigéen ñëpp. Soxna si mi ngi leen ciy woo, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ndax soxna Saybata moom li mu yéene boppam la yéene ñëpp, te nee na liggéey bii bu sañoon yiw wi mu ci am mook jullit ñëpp ñoo koy bokk. Kon nag waa koñ bi bu ci kenn des.
Ñëpp rek, mbootaay yeeg association xale yeeg ñëpp, ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokk yi topp Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaare bi ak Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, waaye di ñaanal suñu sëriñ sëñ Mamadou ibn Cheikh Massamba it, suñu borom yàggal ko fi. Waaye noonu lañ ñaane soxna Saybata Aydara, suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg jiite liggéey baayam bi. Mu mel ni comme ni ko mbokk yëpp waxee rek, soxna si moom la fi Yàlla teg, mu wëlbatiku am ay nësër yu bëree bëri yoo xam da ko nësër, ndax ku ne xam na ni li njëkk ci àdduna ngir nit, ngir nga bëgg koo, nga war koo mën a defar, faaw da nga koy defar ci am njàng. Nit ki bala nga koy defar, faaw nga jàngloo ko. Te dañuy wax ni al madaris xabla al masajid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li jiitu jàkka mooy jàng. Te njàng moom it Yàlla dogal fii li ko sos yëpp ay daara la woon, comme ni nga ko waxee. Daara yooyu nag moom la soxna si di dekkil rek. Moo tax daara ji ñu tabax ko, di ci woote ndimbal, di ci woote képp koo xam ne am na yéene yi jàppale ci koñ bi, am na yéene yi jàppale ci soxna si, waaye am na yéene jàppale ci koñ bi, ndax am na yéene jàppale ci boppam, ndax bal la boo xam ne bu demee boo ko dóoree ci mbir day dellusiwaat ci yow. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg kaddu gi wala nga jàkkaarloog jëmm yi, na nga xam ni taxawaay bi nga xam ni moom la ñu sas ci kër Sëñ Ablaye mooy nu fexe ni daara ji alxuraan, ni daara alxuraan ji taxawee. Kon loolu ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ni sa mbégte mooy alxuraan, képp koo xam sa mbégte mooy lu baax, na nga jàpp ni ñu ngi la ci woo, di woo waa diaspora bi, di woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal koñ bi, ak mboolem koo xam ne daal yaa ngi ci koñ bi te bëgg lu baax. Ubbil nañ buntu ñëpp. Képp koo xam ne ak foo mën a dem, foo xam ne boo fa demee Yàlla dimbali la nga mën faa amee loo xam ne da nga ko mën a indi ci mbooloo mi, loolu ñu ngi lay ñaan, ñu ngi la cay tàllal loxo. Comme ni ñu ko waxee ci numéro yooyu, képp koo xam ne woote na di nga jot koo xamante ni moo la mën a guider. Kon daal ci gàttal, ñu ngi woote ci turu soxna Saybata Aydara ci ndigalam, ndax lii tey moom moo ko sos, ci ndigalam la ko sose. Kon mu doon loo xam ni communauté boo xamante ne la, li ko taxaw, li ko tax a jug mooy gestion bi nga mooy gestion jumaa ji. Ñu teg ko ci aw yoon, teg ko ci li nga xam ne moom la war a doxee, te mooy loo xam ni day symbolique, ñëpp mën koo xam. Kon daal lii moo doonoon kàddu yi, lii moo doonoon woote bi, di woo képp koo xamante ni alxuraan jaral na la, ñu bokkandoo tabax. Ndax kër Sëñ Ablaye dara waru fee bari lu dul ay gone yu mokkal alxuraan, dara waru fee ëpp lu dul gone yu am yar, am teggin. Te loola ngir nga mën koo taxawal, faaw nga tabax daara joo xam ne da nga leen fay tàggat, di leen fa yar. Kon lii moo doon bëgg-bëgg soxna si, moo doon yéeneem. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla jàppale ko, yàggal ko fi ba nga xam ne lii nga xam ne mu ngi koy naar moom soxna Saybata, suñu borom jàppale ko ba mu mën koo taxawal ba taxawal yeneen yu bokkul ak yii. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan ni farata ak sunna. Farata mooy li Yàlla santaane ci am mukalaf. Waaye nag ñun ñu jàppee mukalaf, ñun ñu jàppee mukalaf mooy ku nekk mag rek, ku nekk mag. Waaye ban mag mooy mukalaf? Am ñoo xam ne boo nekkee, boo amee bi jaaw rek ñu ne ah, ci de dafa kalafe léegi. Déedéet, mukalaf dafa am âge booy toll, mukalaf ñëw ci yow. Bu dee jigéen, bu dee góor, saa bu ko amee 18 ans commencé gént. Bu dee jigéen, saa bu commencé gis mbaax rek, mukalaf dugg na. Léegi nag kooku dañ ne la faratay njàpp am na ci juróom-ñaar yoo xamee ni saa boo jàppee juróom-ñaar yooyu, boo ko xamul, benn boo ci bàyyi, loo julli julli, julli googu baaxul. Léegi nag ñu ne la faratay njàpp juróom-ñaar la, ñett yoo xam ne dafa nëbbu ak ñeent yoo xam ne daa feeñ. Bi njëkk bi da ngay yéene, yéene kenn ko gis. Bu ñaareel bi da ngay raxas sa kanam. Bu ñetteel bi da ngay masaa sa bopp. Bu ñeenteel bi da ngay raxas sa ñaari tànk. Bu juróomeel bi da ngay gaaw a sa njàpp. Yii yëpp benn boo ci bàyyi, sa njàpp yàqu na. Kon bu njëkk bi da ngay yéene, bu ñaareel bi da ngay raxas sa kanam, bu ñetteel bi da ngay raxas sa ñaari loxo, bu ñeenteel bi da ngay masaa sa bopp, bu juróomeel bi da ngay raxas sa ñaari tànk, bu juróom benneel bi da ngay sam njàpp day gaaw.
Mooy njàpp lu gaaw, maanaam doo raxas say loxo rek xaar tuuti, raxas say tànk xaar tuuti. Maanaam saa boo raxasee sa loxo, raxasal sa gémmiñ, saa boo raxasee sa gémmiñ, maanaam bu muy paree rek na beneen topp ci. Léegi nag fi lii ci njàpp yàqu njàpp. Dañoo boo raxas sa loxo, sa bët yem ci sa bët, nga xoolaale ndox mi, nga xool ndox mi ndax ndox mi changé wul. Bu dee daa niin ci saa si, mooy bàyyil ndox mi. Moo tax ndox mi nii, ndoxu bërigo yi nañ koy bàyyi xel. Ndoxu bërigo nañ ko bàyyi xel. Nga fekk ndoxu taañi rek nga ñëw jàpp, déedéet. Te léegi sew sew bu mag am na ci kër yëpp. Foo dem, boo duggee seen toilette yi, dina jël benn siwo, wala benn dagg benn bidon teg ci. Léegi ma laaj leen, wax dëgg Yàlla, est-ce que loo mara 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 naan di nga jël ndox moomu naan ci? Waaw, lii dindi sobe nag, lii dindi sobe mooy loo war a naan. Yéen may dégg? Lii dindi sobe bi mooy ndox moo xam ne mën nga koo naan. Waaye est-ce que ndox moomu loo mara mara naan ni nga naan ndox moomu? Ah waaw, kon mënut a jàpp, est-ce que mën naa dindi suñu sobe? Daa am ndox mu ñu tuddee ndox mu laab mën a laabal. Ndox mu laab maanaam ndox moo xamee man fi ne ndox mu niin mën nañ di togg añ, mën nañ cee togg añ. Ndox mu niin mën ngeen cee togg añ, waaye mënoo cee sangu. Waaw, kon ndox mu niin laab na, waaye mënut a laabal. Ah voilà, ndox mi ngay sangoo farata mooy ndox moo xamee ni xet gi demul, niinul, amul caf. Ndox moom boo ci sangoo mën nga cee jàpp, mën nga cee togg añ. Waaye ndox mu niin mën nga cee togg añ, waaye mënoo cee sangu. Dégg ngeen? Moo tax njàpp il faut sa ba tege ci. Léegi nag ndoxum toile, ndox ji duus yi nga dem fekk di ab siwo, xam nga après nga bëgg cee di say sobe. Te kër yoo de am na fa. Mag ñi satala loo doxal, satala génn satala ak siwo yoo xamee ni day am kubéer. Julli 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 gi baaxul. Waaw, njàpp bu yàqoo loo jul fi ne dafa am faratay jàpp yoo xamee ne julli daa am ay farataam. Fi ne faratay julli dañ ko war a jàng. Ni nga xamee faratay njàpp noonu lañ war a xamee faratay julli. Léeg-léeg nga julli julli goo xamee ni sa julli baaxul, te julli gi baaxul moom ëpp naa nettali. Yéen sallallahu alayhi wasallam, seytaane daa ñu dugg ci jàkka ji, seytaane dugg ci jàkka ji, gis koo xamee ne Adama julli rek, di julli rek, moo gis Aysatu di nelaw ci jàkka ji, kii ngi julli, kii ngi nelaw. Seytaane jël wantaayam, jël wantaayam, mu bàyyi kii julli, ñëw ci ki nga xamee ne moom mi ngi nelaw, mu koy upp. Mu ni kii nelaw daa xam fi julli tàmbalee, xam fi julli yam. Kii julli na moom xamu ci julli gi dara, day kàbbari këpp këpp rek. Te malaaka yi bis bu nekk 12 malaaka ñoo ñëw, 12 malaaka moo ñëw. Bu ñëwee nag taxaw naan ay nañ xaar aada, nañ xaar aada, ya nañ xaar aada. Kenn ki yor dossier yi, kenn yor bind mi. Aada bu nekkee nekk ba ne ah war naa julli, malaaka yi kontaan. Aadama dem jàpp, malaaka yi kontaan di tàccu. Aadama yi julli, malaaka yi bég di kontaan. Bu ñu demee nag suba gi daan ne ah Adama, yow de ni ñu sagale, ni ñu la defee tiitar, yal na la Yàlla sagale noonu. Bu tisbaaree yeneen malaaka ñëwaat yu bokkul ak malaaka yee dem. Malaaka yi moom dootuñ ñëwaat boo ko yemal xiyam. Tisbaar yeneen malaaka yu bees ñëwaat andi seeni fa julli gi dañ leen tax a jóg. Bu ndikkee fekk aadama yi julli, ñu kontaan, ñi jàpp ñu kontaan. Bu ñu demee tàkkusaan yeneen ñëw. Waaye ay aadama bu fajaree muy nelaw, muy nelaw, malaaka yi 12 malaaka yi di ko xaar ak ñaar, muy nelaw, muy nelaw ba tisbaar. Malaaka yi ah nañ dem. Bu ñu demee dañ naan ay aadama, ñun de ñi ngi dem ak suñu toroxtaake, waaye ñi ñu toroxalee nii Yàlla na la Yàlla toroxalee noonu. Bu ñu demee nag tisbaar yi yeneen ñëwaat. Moo tax ñu la julli kenn ko caaxaane. Bu fekkee nag aada ngi julli waaye nii allahu akbar, allahu akbar, Maanaam di ko gaawal, dañuy pare xam ñuy def, dañ koy lem nii basan, dañ koy lem nii, julli gi la ñuy lem. Bu ko lemee ba daal ni ko ñëw ba aada ni ko billaahi yaa bon, doo ko ci boppam daal dem. Moo tax julli saa boo jullee julli gu yàkkamti baaxul. Julli boo gisee nga naan ñi laal defal nii, waxal subhaana rabbiyal a'la, dañoo bëgg julli gi am dal, julli gi am dal. Nga naan boo sëggee subhaana rabbiyal a'la, nga wax ko ñetti yoon pour julli gi am dal. Ñu ne kon sigi waatal, nga ni al sami allahu, xam nga nga taxawaat, ñu la sëggaatal. Mais bu fekkee amul lool rek, julli gi baaxul. Léegi nag il faut ñu xam faratay njàpp ñaata la.